Gën ci am kii Abdou Khadre, ñu des ba tey ci la justice na muy doxee. Gis nga nag fan yii yëpp, en tout cas moom Ousmane Diagne, colère yenn ñi, moo xam député Pastef yi wala yenn ci ay Pastefiens, dal na ci kawam bu baax a baax, ba am na ñoo xam ne sax ñu ngi naan su mënul liggéey na daanaka delloo liñ ko jox mu di ministre de la justice. Ban jàngat nga ci def ak it li nga xam ne nii le président daan na ci àddu?
Waaw, xam nga, bala maa ñëw ci lenteur yi, dama ñëw ci maanaam ingérence, maanaam président ni mu duggee. Bu fekkee seetaan na discours am bi bu baax, dafa def ay déclaration yoo xam ne c'est extrêmement grave. Moo xam nit ñi bàyyi nañ ko xel wala bàyyiwuñ ko xel. Xam nga, journaliste daf ko laaj par rapport ak li fi xewoon, événement yi quoi. Donc moom nee na dossier Adji Sarr Ousmane Sonko ay pexe la woon, maanaam déjà moom àtte na ko, nee na ay pexe la woon. Ba ca tegee, ma seetlu benn contradiction, mu baal ma, bu am ci discours am. Mooy dafa wax ne mun mu fee nekk ne damay leeral lu xewoon y a de cela 80 ans, mooy le camp de Thiaroye. Ba pare ne duñ leeral li xew 2021 ak 2022 ak 2023, maanaam les 80 morts. Effectivement, d'accord naa ci loolu. Mënuñoo taxaw naan nañ leeral li xewoon 80 ans, bëgg fee bàyyi li xew 3 at yi ñu weesu. Waaye les 80 morts, président mu fàttaliku ne maanaam conséquence la, mais cause bi mooy le fameux dossier de Adji Sarr. Donc logique pour logique, jubal pour jubal, jubbanti pour jubbanti, mënoo fee bàyyi, mënoo ne da ngay élucider, maanaam da ngay leeral dossier 80 wala 83 morts, ba pare ne du ma tudd dossier Adji Sarr. Ba pare dossier boobu nekk dossier boo xam ne dafa nekk ci yoon, kanamu yoon, atteegun ko, moom mu jël ci position ba ne ay pexe képp la woon ñi ko doon def, maanaam daa dem ba sax ne ñi ko def jaral ne ñu rey ay bakkan. Nga xam ne kon moom nee na dossier ay pexe la, te it ñi rey moom kon camp APR la ko féetale ci président de la République. Muy instance bu doy doy waar boo xamante ne wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne wax la ju garaaw. Léegi nag, comme ni ma ko ne waxee léegi, bu fekkee rek dañu ne ci logique pour leer, pour mu leer, jàpp naa ne dafa waroon wax ne dañuy atte conséquences yi, waaye mënuñu taxaw pour bëgg conséquences yi leer ba pare cause yi leerul. Cause yi mooy dossier de Adji Sarr. Te dossier boobu sax moo gën a yomb atte. Xam nga lu tax? Dèjà ñi ko seq bariwul, ki jiiñaate la ak ki jiiñ xëy na ak borom sono ba ak quelques ñaar ñetti personnes yoo xam ne wax na ne impliqué woon nañ ci à tort ou à raison, te itam defoon nañ enquête bi ba boucler ko ba mu am un jugement. Léegi jugement ba, comme par contumace la woon, l'auteur arrêté, donc le contumace est anéanti de plein droit, ñëpp xam nañ ko. Mu nekk dossier boo xam ne dañ ko war a atte.
Tey xam ngeen ko.
Non, loolu kay ça n'a jamais été un débat.
Mu ne.
Yaa ngi dégg, loolu léegi ñëpp xam nañ ko. Léegi mu nekk dossier boo xam ne dafa beesaa tàq dans les normes, dañ ko war a atte. Atte dossier Adji Sarr moo gën a yomb mille fois atte 83 morts yi. Xam nga lu tax? Déjà 83 morts yi ay manifestation la yoo xam ne ce sont éparpillés, maanaam fu ne la xew ci réew mi, ay junni junni impliqué wu ci. Amaana sax yenn preuves yi disparaître na, donte te teewul damaa ànd ci ñu atte ko, parce que loolu mooy suñu position ñu en tant que les serviteurs, dañoo ànd ci ñu atte ko mu leer. Waaye dama ne logique pour logique, bu ma duggee ci logique bu président, parce que moom moo wax ne mënuñoo sàkkoo leeral li xewoon 80 at, daane boobu juddooguma. Yaa ngi dégg, ba pare bàyyi fi lii. Mais lii muy wax moom di ci insister, maanaam ce sont les conséquences, la vraie cause mooy dossier Adji Sarr. Te à l'époque, on se rappelle, Ousmane dafa génne dem moom fa, après génnaa ne dem naa fa, la ca xew-xew ca jurul ma ciy ñëwaat. Donc jàpp naan bu fekkente ne on est animé de bonne foi, dëgg Yàlla, te naxante wuñ, président non seulement waru ci woon a impliqué wu ci dossier yi, bu demee ba ci impliqué wu aussi, mu dem ci logique bi jusqu'au bout, daan ne dañuy non seulement dañuy leeral 80 morts yi, te muy loo xam ne c'est tout à fait normal, du ay ginaar, ay doomu aadama la, c'est extrêmement important. Waaye de la même manière, dossier bi nga xam ne président nee na woon Macky Sall, Antoine Diome, Bassirou Gueye ñoo ko comploté, ba wax ne le combat s'annonce mortel et le mot n'est pas de trop. Loolu man jàpp naa ne ku waxut ci ne daa war a leer leneen la wax, pour man da ngay caaxaan. Donc léegi nag mu ñëw ci lenteur. Xam nga, justice moom ñëpp nañu xam ne am na ay lenteur, mais pourquoi ñu bëgg rek lenteur yi par rapport waa APR? Et puis ce qui est grave mooy boo xoolee waa Pastef ci seen raisonnement, ñoom def nañ seen jugement ba àtte ba am ñun tëj. Ñoom bu ñu wax rek mooy ku bokk APR, tu es coupable, yow sa place mooy bitti kaso bi, mooy biir kaso bi. Te loolu encore li ma waxoon ci début bi, am na ñoo xam ne ñoom la ñuy fay pour ñu def loolu, muy la justice. Justice kenn ko ne xam na ne ci ay preuve lay dox. Bu fekkee mi ngi dicté wuñ ko tempom comme ni ko président waxee, bu fekkee dicté wuñ ko preuve nag dafa nekkul lu yomb. Deuxièmement, justice li tax mënul gaaw, da ngay impacter dund nit ki. Imagine toi nga tëj erreur nit ci erreur, alors que lii on parle des crimes.
Maanaam peine ba gën a néew 10 ans la. Léegi nga bëgg rek ma gis benn député aussi ignorant, ça permet de dire suba suba na arrestation yi commencé. Mais est-ce que maanaam ci réew la nekk? Imagine toi ñu fal la député ak tout ce que cela sous-entend en termes de normalement nga war a xam le minimum, xam les règles de base. Nga naan suba suba na arrestation yi commencé. Mais loolu c'est une honte. Nañu wax dëgg. Am na fa yoo xam ne bu ñu fa eggee aussi, bu fekkee bëgg nañu réew mi laa wax de, xaw ma nag ba dañu ne ci par loolu. Discours boobu Cheikh Thioro wax, c'est une gravité extrême.
Mais est-ce que ñoom tamit ni ñu gisee mbir yi ñuy doxee, parce que li ñu gën a appuyé wu moo di dernièrement li fi am, nee nañ ay chroniqueurs dañu génn di saaga Ousmane Sonko, ñu convoqué leen, bàyyi leen, ay activistes di wax bay déraper, ñu convoqué leen, bàyyi leen. Nee nañ ci loolu lañ sukkandiku.
Non, xam nga lan
xam ne justice bi moo nekk maillon faible projet bi.
Non, xam nga loolu mooy différence bi. Ku dem ci télé saaga, loolu flagrant délit la. Soxlu enquête. Da nga koy woo mu avoué moo def, boo koy tëj tëj ko, boo koy bàyyi bàyyi ko. Mais li nga xamante ne dafa am ay événements yoo xamante ne dafa éparpillé wu fu ne ci réew mi mu xew. Ba léegi kenn mën na wax ne kan moo def nangam, kan moo def nangam. Ñi ngi wax force de l'ordre yi, mais gis nañ ci biir manifestation yi ay manifestants yor pistolet di tirer. Maa ko gis, je pense gis nga ko. Tu l'as vu, tout le monde l'a vu. Non, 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 gis nañ ko, gis nañ ko.
Si buntu Auchan bi noonu.
Gis nga Auchan bu Nord Foire. Man fi ma dëkk ak foofu sorewuñ. Bi ñu koy daaje, bi ñuy fekk gaay bi ñuy gaay yi ñëw ñu tëj ko, kànnaar bi pistolet lañ ci doon mu explosé. Loolu ay nit a ko fekkee. Vidéo yaa ngi kii. Donc pour wala ne la comparaison bi c'est pas bon, mënul dem. Parce que lee ne la ku taxaw saaga, loolu sax lu instruction. Xanaa à moins que ñu bëgg koo toroxal, parce que am na ñoo xamante ne liñ leen doon toppee xam ne flagrance la. Nga xëy dugal ko 6 mois parce que da nga kaa bëgg a, maanaam da nga ko bëgg a toroxal. Mais bu fekkee justice day dox ni mu war doxee, flagrance bokkut ak lii ñuy wax ni nga xamante ne ay crime la, kuñ ciy tëj au minimum dañ la tëj 10 ans, ay bakkan yoroon la, ay Auchan yuñ taal. Loolu ku jàpp naan justice suba suba commencé arrestation yi, mooy yow mérité woo ñu dénk la géttu xar ba lay dénk ba la yóbbu Assemblée nationale. Loolu mooy dëgg. Donc nag man damaa jàppoon président buy wax yu impair yooyu la war a corriger. Man gis na ma gis ne li Ousmane Diagne wax, président dafa waroon ñëw appuyer ko. Te nag bu fekkente ne suivre na logique gu président, au moins man d'accord ak moom, mais am na lu ma ko reconnaître, mooy gëm naa ne il est de bonne foi. Même si parfois mu sol mbubu politique def yoo xamante ne vraiment xam naa ne Ousmane da ko commencé di ko wàll. Waaw, mais oui, bien sûr. Mais damaa jàpp ne moom li mu war a def mooy appuyer Ousmane Diagne. Ousmane li mu wax, su ko waxutoon tamit nit ñi dañ koy xeeb rek. Dinañ xam ne mooy dëgg, parce que moom loo xam ne ñëpp ko xamandoo. Gis nga lii dëgg. Yow boo ne lii du lampe, dañ lay xeeb rek, mais ñëpp dañuy xam ne lii ab lampe la. Donc Ousmane Diagne li wax mooy dëgg. Mënuñoo ne fi justice ci boppam ñuy teg ci moom la pression parce que dañoo war a bëgg ñu toroxal diw. Am na ñoo xam ne ñoom bu ñu xëyoon gis Macky Sall torox rek, seen maanaam ñoom kontaan nañ quoi. Alors que yëf yi du doxee na, xamul tax. Ñoom ñii di attewaat su be affaire bi day bur bi day tourné, ngeen teg ci position ñu war leen atte. Te souvent da ngay bëgg ñu respecter seen i droit. Comme yéen da ngeen doon xeex loolu dans le passé, wax ne dañ leen doon xañ seen i droit. Bu leen Yàlla joxee nguur de grâce, xam leen ne nguur googu du wéy. Te ëllëg da ngeen nekk ci position ñu war leen atte. Kon li Ousmane Diagne wax ci laa dama nekk mu en face, te jàpp naa ne président loolu la waroon wax. Bu dee soxna mii moom, wax dëgg Yàlla, man en toute sincérité bu ma son duñu wax, parce que damaa jàpp ne moom nit la koo xam ne elle est en panne de principe. Parce que mun a ànd ak Macky Sall 12 ans yoo xam ne 11 ans yëpp yéen a ko ànd. Bu baaxee ci nga, su bonee ci nga. Elle est responsable, comptable, coupable ci lu Macky Sall mën a def, mu baax ou mu bon. Nga xëy ne lay na cëpp mel ne yow ci asamaan sa nga jóge, vraiment di joxe ay leçons de morale. Na ma baal, suñu yaay la, mais vraiment man je maanaam kaawam dafa ma def problème daal, parce que il faut amul principe daal pour man. Wax dëgg Yàlla, je suis désolé.
En tout cas ñu des ba tey ci la justice ak it.